Asalaamaaleykum yéen mbokk yi, man Thierno Matar Socé maa leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di leen ñaanal tey sàkku ñaan ci yéen, di leen siyaare, di leen wax ne bisimilah ci aaday démb ak tey. Ci bés waay bale paase woon, jotu moon a dugal waxtaan. Li ko waral mooy dama amoon teq-teq ci wàlli recording device. Tax na ba nga xam ne moo taxoon ba mënu moon a dugal recording. Maa ngi jéggalu ci loolu. Di leen wax ne nag dama ñëwaat léegi pour continuer waxtaan wi nga xam ne moom laa doon waxtaan ci warugari baay. Suma waxtaan bi wujj ci warugari baay, waxtaanoon naa ci naka la baay war a utee jabar. Fi nga xam ne fii foofu nga war a jaar, li nga war a seet. Waxoon naa fi ne jabar day soo koy ut nanga ko bëgg, waaye nag bëgg rek doyut de, na nga seet jikko ja. Jikko ja lu am solo la ci utam jabar. Waaye am na yu bari yoo xam ne itam dinañ koy seet ci jigéen, loo xam ne lii mag ñi bàyyi woon nañ ko fi, nga xam ne sooy ut jabar war ngaa seetlu loolu ci jigéen pour xam ban façon ngi jigéen ngay takk. Tax na ba nga xam ne ndaw yi, bu ñuy uti jabar, bul seet sa bëgg-bëgg rek, waaye nag itam del diisoo ak say waayjur, ndax waayjur am na ci solo mag, lu am solo la. Mën nañoo seetlu, mën nañoo gis loo bari lu nga xam ne yow gisuloo ko. Ma ne booy ut jabar, waxoon naa ne bal seet sa bëgg-bëgg rek, waaye xamal ne yaa ngay utal say doom yaay. Comme que kenn mënta tànn sa ndey, kenn mënta tànn sa baay, dañ la koy tànnal. Baay mooy tànnal doom ndey, waaye ndey itam mooy tànnal doom baay. Tax na ba nga xam ne boo tànnee yaay, doom yi màgg am sikk, bu leen sikk yaay ji rek, waaye baay ji itam am na ci wàll, moom ma ko tànni woon. Da war ngaa bàyyi xel ne jabar ji may ut, utuma ko pour man kenn rek, waaye maa ngi koy ut pour sumay doom ak sumay bokk. Loolu waxtaanoon naa ko, waaye ma ne boo demee nag ba nga xam ne takk nga jabar, bay war a jël jabar, dafa am lu nga xam ne lii dinañ la koy wax. Mooy ne buñ la indilee jabar ji ne la kii muñal ko nag, muñal ko lañ lay wax. Ndax ñaari baat moo fi nekk, mooy muñal ak muñal ko. Muñal nag jigéen lañ koy wax, jigéen ji sëyi la ñuy wax muñal, waaye nag góor gi moom la ñuy wax muñal ko. Muñal ko nag buñ la ko waxee mooy nga dimbale ko ca muñ ga. Su sa jabar juumee, nga waxtaan ak moom te nga bañ koy gëdd, Mbaa nga yuuxu ci kawam ci biiri nit. Kon yow soo ko defee dimbalewuloo ko si muñ ka. Ma ne soo takkee jabar, bul fàtte ñenent yi nga xam ne moo la war ci sa jabar. Muy lan? Dëkkal, dëkkoo, dundal ak odd. Waaye am na góor ñu nga xam ne ñii liñ man mooy dëkkal, dëkkoo, dóor ak saaga. Te loolu du amee jabar de. Ma ne soo takkee sa jabar, nga indi ko mu ñëw ci biir néeg bi, ma ne dafa sëy si si néeg. Néegu sëy nag, lépp lu ci war a xew ci biir néeg ba la war a xewee. Waaye am na ñoo xam ne ñii nii balaa ñuy kontaan ñu yuuxu seen jabar ci mbedd ma, ñu yuuxu seen jabar ci biir nit ñi. Ma ne bu nekkee sa jabar def na loo xam ne lii jaaduwul, xaaral ba dugg ak moom ci biir néeg ba, nga oo ko, nga ne ko: "Diw, li nga def nii dey warula ko na def, bu ko defati." Waaye soo ko yuuxoo ci biir nit ñi, mbaa nga gëdd ko ci biir nit ñi, mu gis boppam. Te jigéen amul dara lu làmmiñam de. Su ko defee nag, boo leen coowee, yow yaa ko def, ndaxte da nga war a dugg ak moom ci biir néeg bi, waxtaan ak moom. Loolu moo la war. Waaye di toroxal sa jabar ci biiri nit, loolu góor gu baax war koo def. Boo amee sa jabar nag, mu nekk ak yow ci kër gi, nga war koo muñal, dimbale ko ci muñ ga muy def, ndax muñ neexut. Ku ñu wax ne la muñal rek, xamal ne lañ lay muñ loo neexut. Su ko defee nag, yow muñ lay wax ne muñal ko, yow itam danga koy dimbale ca muñ ga. Loolu moo jaadu. Léegi nag, bu nekkee yow dem nga ba Yàlla def nga am benn jabar, am ñaar ba ñett ba ñeent, sa warugar gën naa yaatu, am na yu bari yu la war. Ma ne suñ Borom bi tabaaraka wa taala, kenn ku ci nekk li nga war a am ci jabar buy benn, benn ngay am. Bu nekkee dafa bind ñaar ci yow itam, di nga am ñaar, kenn mënu ci dara. Ma ne bu nekkee Yàlla dafa bind ne da nga war a am ñetti jabar, di nga am ñetti itam. Bu nekkee Yàlla dafa bind nga war a am ñeent, da nga am ñeent. Ndaxte sëy buñ ko takkee rek, bu ko imaam takkee rek, xamal ne suñ Borom bi tabaaraka wa taala takk na ko ca xaras balaa ko imaam a takk. Kon sëy bu am Yàllaa ko dogal. Su nekkee Yàlla daf la emale ci benn, ci benn ngay em. Li Yàlla bind ci sa jëbi rek mooy am. Waaye nag boo demee nag ba am lu ëpp benn jabar, da nga war a jub ci say jabar. Ma ne am na kër yu bari ñu ngi tas. Li ko tas, boo ko seetloo, ci jëkkër ji la, ndax moo jubut ci diggante jabaram. Ma ne boo amee sa jabar, say jabar, danga leen emale. Buñ ne emale nag, tekkiwut ne loo jëndal kii danga ko jëndal kële. Loolu tekkiwut loolu. Man ngay jëndal kii dara, fekk doo ko jëndal kële. Ndax li ko waral mooy, yow bu nekkee am nga jabar, jabar ji am xew seen dëkk, te kii amul xew seen dëkk, boo joxee kii lu mu war a sol dem ca xew lële, ca xewam la, wala lu mu war a yóbbu foofu noonu, tekkiwut na danga ko war a jox kii. Bu nekkee lu mel ni julli la nag, war ngaa jëndal kii, jëndal kii. Li muy tekki emale leen mooy ne Kenn ku ci nekk bu amee soxla nga def ca la nga mën, nga def ci sa kemtalaay kàttan. Te ma ne li nga xam ne mooy jaxase jigéen ñi mu nekk ci jëkkër ji mooy kenn ku ci nekk danga ko jox cëram. Boo jëlee cëri kii jox ko kii, féewale nga leen. Soo jëlee cëri kenn jox ko keneen rek, indi nga problème seen diggante. Ñooñu duñ mën a juboo. Su ko defee ki nga xam ne kii mooy aawo bi, lay cëram jox ko ko, kii séet bi lay cëram jox ko ko. Te boo nekkee kii nii, fexeel ba bu wax ay bi keneen kële. Ma ne boo ko mënee itam ba fa tagg kële itam nag, parce que bu nekkee yaa ngi wax ay bi kii ci kanami kii, yaa ngi tuutal kële ci kaw kii. Waaye nag boo ko taggee ci kanamam, ci boo nekkee kii tagg kële ci kanamam, kii moom itam dafay gis ne danga koo tuutal, wala faalewuloo ko, wala fonkuloo ko, bëgguloo ko. Ma ne koo ci nekkal daal, li ngay waxtaan na nekk sa digganteeg moom. Loolu moo jaadu. Bu nekkee yaa ngi amee ay jabar, nga emale leen, kenn ku ci nekk jox ko cëram. Boo ko defee rek dinañ juboo. Dëgg la, am na ñu waa xam ne ñii nag ak loo mënti def itam du tax ñoom ñu juboo. Waaye nag liñ war a xam mooy ne sëy bu ko Yàlla takkee ca xaras, doomu aadama mënu ci dara. Boo ci buggee def naka su dul noonu, da ngay sonn rek, da ngay sonnal sa bopp. Jullit da nga war a nangu dogali Yàlla. Suñ borom bi moo dogal ne lii dina am, nangul dogal ba. Su ko defee nag, borom kër gi, lii moo la war. Boo amee say jabar nag, fexeel loo am nga def ko ci sa biir njaboot gi. Ma ne fexeel ba sa mbaax gi sa njaboot gi xam ko. Waaye yow sa mbaax gi njaboot gi xamuñ ko, waaye ña ca biti ñoo ko xam, ña ca biti ñoo lay tagg, waaye sa waa kër gi xamuñ sa mbaax. Loolu góor gu baax waru koo def, nit ku baax waru koo def. Buñ la laajee si sa kër nga ne aw ma, te boo génnee mayee 1000 fële. Góor gu baax warta def loolu. Kon su ko defee, góor ñi war nañoo góorgóorlu toppatoo seen kër, toppatoo sa njaboot, fexe ba sa jabar, sa njaboot gi nekk benn. Parce que jabar yu nekk, yu ànd nekk benn, njaboot gi dana nekk benn. Ndaxte bëgg nga boo fi jógee ëllëg sa doom yi juboo nekk benn, ay doomi baay. Doomi baay lu foor la, waaye nag na fekk jabar yi ànd. Su ko defee nag mbokk yi, xam naa ne waxtaan bi wax naa li nga xam ne lii nii moom la baay war a def booy uti jabar. Wax naa itam ne booy uti jabar itam, boo amee sa jabar, ndax nga leen war a yore ci sa kër. Xam naa ne nag li ma ciy wax nii, lu ci ëpp doole yéen a ma ko gën a xam. Am na ci lu nga xam ne si xëñ na sax xam ngeen ko taman xaw ma ko. Dafa fekk ne may dama ciy wax suma wàll rek, li nga xam ne mooy suñu aada, li nga xam ne moom la ñuy doxalee. Su ko defee nag, suma beneen waxtaan bu soobee Yàlla, incha Allah, wax naa li nga xam ne lii moo war baay ci utam jabar.
Waaye li nga xam ne ni moo ko war ci njabootam, ci diggante ay jabaram. Beneen yoon nag dinaa wax lan mooy njëriñi baay ci kër, lan mooy njëriñi baay ci kër. Su ko defee njaboot gi itam xam baay ji lan mooy njëriñam ci biir kër gi. Suma beneen waxtaan bu soobee Yàlla dinaa ci waxtaan ci loolu. Maa leen di gërëm nag yéen ñëpp, di leen sant, di leen ñaanal tey sàkku ñaan ci yéen, di leen wax ne asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.